Waaw, Choumi TV mi ngi leen nuyu sama gars yi. Choumi mi ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni sama vidéo bi fekk na ñëpp si jàmm. Kon ne encore une fois di leen rappeler ñiy door a ñëw ci page bi, Choumi mi ngi leen wax rek ne leen sama gars yi, vous êtes la bienvenue. Choumi TV, c'est une chaîne YouTube boo xamante ni ça parle sur les actualités au Sénégal. Waaw, yéen ñëpp dama bëggoon sama gars yi ngeen dugg ci page bi, ngeen xool li may def. Si ça vous intéresse, ngeen dugg, ngeen soutenir chaîne bi, ngeen bësal ma bouton abonné bi. Yéen ñi nga xamante ni yéen a abonné ba pare ñëwaat pour seetaan vidéo bi, Choumi mi ngi leen wax rek ne leen welcome back to the channel. Yéen a ma gën a xam, mun naa ne comme rek ni ñu koy faral defee à chaque fois. Waaw, sincèrement nag sama gars yi, sama vidéo bi tey mun naa ni sax ce n'est pas un sujet d'actualité sincèrement, mais c'est une situation boo xamante ni c'est un peu confus sama côté. Waaw, parce que début bi mosuma woon gëm ni que dina yegg fii, parce que man ay foo laa ko jàppee woon, muy situation entre Wally Seck ak kii di Pawlish Mbaye. Ñu ci bëri Sénégalais yi nag dañu yàgg gis ni Wally Seck ak Pawlish Mbaye ay gaan la ñu mës a doon. Yu film yi ñoom ñaar dañoo yàgg, te seen amitié moom jëmm ji nga xamante ne moom la gën a concerné muy Wally, yàgg naa toog di ko wax, di ko confirmer. Mais tout récemment dama gis ni avec lu jëm ci wàllu tabaski bi, l'approche de la tabaski la, dafa am benn jour Wally Seck demoon, su ma juumul, ci benn daral. Vidéo bi ngi fépp ci réseaux sociaux yi. You know what I'm saying? Mu dem ci benn daral, mu gis fa benn xar, xar bu gàtt bi jëndi damm, xar bi kanam gi xaw a déformé tuuti. Mu ne tuddee naa ko Pawlish Mbaye, dama koy yóbbu sama kër. Pawlish Mbaye nag mu génn répliquer. Man pour man sax, xam nga, ay foo laa ko jàppee woon. Pour man Pawlish Mbaye dafa génnoon uniquement rek, you know what I'm saying, pour jéem ci wut buzz, parce que yéen ñëpp xam ngeen ni Pawlish nitu buzz la, moom buzz la lay à chaque fois, bëggul fay. Waaw, surtout nag mu doon artiste bu mel ni Wally, ñun ñëpp xam nañu kooku borom tur la Sénégal. Ma jàpp ni que Pawlish dafay bluffé noonu quoi. Non saying mosuma ko jàppee affaire bu sérieux. Mais sincèrement nag, ci diggante bi ñaari fan yu ñu génn, j'ai vu que ni affaire bi c'est quelque chose de sérieux quoi. Man ay foo laa ko jàppee woon, xam nga, ay comédie laa ko jàppee woon, ay fo, mais dama gis ni affaire bi dafa xaw a sérieux, parce que affaire bi am dem na ba am ay police ci biir, mujj na am ay plainte gendarmerie et tout. You feel me? Man nag affaire bi jaaxal ma quoi, mais ni lan moo xew ci diggante ñaan yi? Man pour man ay foo la woon ba affaire bi yegg fii. Su fekkente ne Wally da doon foo, kon Pawlish dafa xaw a exagéré tuuti. You know what I'm saying? Te man sax dama gëm ni li gën a waral artiste bi wax ko loolu, parce que dafa jàpp ne xëy na ñoom ñaar ko séq. Dëgg la nag, le gars il est un peu offensé, génn contredire na ko, mais début bi ñun ñëpp sénégalais dañuy foogoon ne ay foo la rek. Mais man dama jàpp ni su fekkonte ne ay foo la, affaire bi du yegg gendarmerie, du yegg police noonu quoi. Waaw, sànq nag may seetaan benn émission Sen Buzz, ma gis Combaan demoon di ko interview. You know what I'm saying? Sincèrement, mais Pawlish ci interview bi, c'était vraiment sérieux. Sincèrement man Choumi, j'ai jamais cru que ni ñaar ñii, you know what I'm saying, affaire bi dina yegg fii bro. Mësuma taxaw ba koy sóoraale, mësuma xalaat ni ko ñoom ñaar affaire bi dina yegg fii bro. You know what I'm saying? Léegi ñu déglu ci tuuti rek, ñu jéem ko résumé, waxtaane ko, parce que man vraiment je suis un peu choqué quoi ci benn côté.
Maaleykum inter suñu mbokk internet du Sénégal Buzz 221 ak waa Sen Buzz. Tey dañoo am naqar ak tiis, suñu copain ci ay jafe-jafe la nekkoon tey. Liss, masa coono suba ba léegi yaa ngi police.
Waaw.
Dégg naa ñu ne Wally moo la
Waaw, mais du affaire ma sow coono, du affaire boobu. Affaire ngor la ak sutura, affaire nawle la, affaire nawle la ak sutura. Amaana li ma tooñ, su ma ko tooñoon tey, moom tey du yee du ci àdduna. Jaay na ma doole nag, jaay na ma doole. Mënoo njëkkee tooñ, nga tooñ ma, ma nangu, ma wax la ci affaire takk suuf.
Takk suuf, waaw.
Nit ku mer day wax li ko metti, nit ku mer day wax lu ko sax, parce que mer mer la. Man ma laajee takk suuf yi, xaw ma ci dara, mais à part luy takk, à part leneen loo wax dëgg la te vérité la. Takk suuf yi fa laa juumee, parce que gisuma ko, fekkewu ma ko, yëguma ko, tinuma ko, te déjà amul li ma wax ci principal laay répété waat fii pour ñu xam ne.
C'est que sincèrement man dama gis ni sax li gën a waral peut-être xëy na Wally Seck porté boy bi plainte. Man dama gis ni que le gars il est un peu choqué quoi, parce que moom man li ma leer ba leer mooy début bi ay farce la ko jàppee woon pour tuddee ko xar. Mi ngi mel ni man tey jii, you know what I'm saying, ma romb ñu may tuddee xar. Man mi de wax ak yéen Am boy dañ ma doon wooyee benn genre rasu xar bu ñuy wax bali bali. Man mii de wax ak yéen, temps boy daan nañ ma wooyee bali bali parce que sama nopp yi nii la defoon quoi, sama nopp yi dafa génnoon, gars yi naan ma bali bali. Mais loolu musuma ko jëlee affaire bu personnel parce que ay foo rek la woon. Man Pawlish, je ne pense pas que affaire bi waroon na yegg si fii quoi, ba ngay tudd tamit ay takk suufu jàmbur. God damn. Sincèrement, c'est exagéré parce que man li ma doon seetaan yëpp, man je croyais que ni affaire bi ay farce la woon. Ah, mësuma ko jàppee affaire bu réel. Pour man Pawlish day génn pour bluffer, day ut buzz wala day jéem a créer waale benn buzz fii. Mais mu yegg ba plainte biir gendarmerie, police. God damn.
Parce que téye nañ ma 10 heures ba heure bii laay soog a génn. Yow nga plainte ma Wally. Su ma nekk ak yow, fu ma jaar ak yow.
Léegi
Yow nga jaay ma doole. Yow nga jaay ma doole. Parce que yow dèjà doo takk suuf parce que ñeme woo soxna. Yow bu soxna gaañu woon sax doo tax takk suuf. Bu gaañu woon sax yow doo takk suuf parce que ñeme woo ko. Sa wax a bari rek di téye télé, bu soxna gaañu woon doo tax takk suuf. Man aw man du ma la jéggalu. Jéggalu ki may jéggalu mooy kan? Muy soxna. Mais yow du ma la jéggalu yow parce que nag sama xarit la, sama lépp la. Mais yow du ma la jéggalu parce que fekk ma ko, parce que bëgguma tooñ, yëgguma takk suuf, gisuma, mais damaa mer te xuloo xuloo la, lu waaye wax xuloo xuloo la. Li nga ma wax damaa metti. Su ma neexoon tey, mais at billaahi wallaahi wa taala, li nga ma yendloo police, dama la ko baal ba àdduna tukki. Du ma la baal ba àdduna tukki, du ma la ko baal ba àdduna tukki. Kenn lay baalu soxna parce que nag sama xarit, sama lépp la. Mais yow aw ma lu may baalu ci yow. Yaa ma yendloo police ak ma suul sama ndey bu yoon amee dinaa la fanaanloo police parce que yaa ma njëkk a diffamé. Yow yaa njëkk a taxaw tudde ma.
Waaw, sincèrement nag, su fekkente ne Yàlla dëgg la bëgg tamit, ci benn côté nit bi daf ko jaay doole quoi. Sincèrement, Wally da ko xaw a jaay doole parce que tey jii yow mënoo commencer benn affaire, même bu fekkee ay foo nga ko jàppee woon. Sincèrement, yow yaa ko commencé, yow yaa ko njëkk diffamé. Li nga def diffamation la tudd. Mais sax Choumi jàpp ma ni que affaire bi affaire bu sérieux la parce que sincèrement yéen ñaar seq ngeen ko. Mais yow mënoo commencé benn affaire tamit Wally ba pare nga commencé ba pare da nga koy yóbbu plainte parce que waa ji dafa lay jiñ ay takk suuf. Mais pourquoi takk suuf boobu noonu mënoo ko woon jëlee affaire bu oyof rek? Parce que yow début bi lu oyof nga jàppee woon café gré bi, you feel me? Mais est-ce que loolu tamit jar na porter plainte nit di ko yóbbu gendarmerie xaw ma police? Sincèrement, li mu wax fii moom laa àndal de, je suis parfaitement d'accord avec lui. Yaa ko njëkk diffamé, bro.
Yaa njëkk a taxaw wax ma wax ju ñaaw, yaa njëkk a taxaw jëmale ko ñaaw. Sénégalais yi xamuñu, man xam naa. Sénégalais yi xamuñu lu bari, man xam naa. Su ma dama waal lu ma envoyé message tey.
Lan la?
Dama envoyé message saaga ma, ne ma sa wax ma wax ju ñaaw ci teel bëgguma saaga. Mais nit ko am fulla du def lii, nit ko am fayda du def lii. Mais man ak yow, billaahi wallaahi wa taalaahi, ay buñ àdduna bépp taxawoon du ma jubóog yow ci àdduna. Dégg du may génn tàkk. Kon yow yaa ma jàpp lu pëli bi ma ñaari nga ma jàpp lu tooñ nañ la, ma taxaw xeex ak yow ba jàpp la. Tey nga ma yeewu, ñu woo ma plainte ma, ñu woo ma wax ma ba xam foo yëgee takk suuf bi. Man leen damaa meroon. Man ak yow fi ma jaar ak yow nga ma yóbbu ci àdduna. Bu àdduna bépp daje woon du ma la baal. Bu àdduna bi taxee man su ma dëj sax bu fa ñëw. Yow su ma dee sax bul ñëw sama dëj.
Man sincèrement, man ba léegi affaire bi mënu ma ko gëm quoi. Pour man affaire bi day gars yi dañuy comédie rek, honnêtement quoi. Man mënu ma ko gëm ba léegi. Oh my goodness, kon lii dafa sérieux nii quoi, lii dafa sérieux nii. Non, ñëwuma sax pour teg interview bi yëpp parce que interview bi dafa gudd quoi, you know what I'm saying? 19 minutes la, je suis pas là pour toog di déglu benn 19 minutes pour def ci réaction, mais dama génn rek uniquement, you know what I'm saying, parce que man affaire bi man sama bopp ça m'a un peu choqué quoi. Sincèrement, ça m'a vraiment choqué. Affaire bi waru woon yegg si fii, bro, you know what I'm saying? Ci benn côté tamit, l'artiste il devait être un peu compréhensif parce que yow mënoo commencer benn affaire ba affaire bi exagéré mujjee déborder rek nga ne da ngay yóbbu nit ñi plainte quoi. Tamit Wally, wante dëgg Sénégal foofu lu nekk fa am, lu nekk la ñuy waxal nit ñi tamit. Mais est-ce que tamit loolu da nga takk suuf jar na porter plainte di ko yóbbu police? Ñu wante dëgg tamit.
Wallahi wa taala.
Mais Liss, ba nga toogee ñu woo la police ne la kar da nga fay am convocation.
Waly.
Nga ne ñu ne la Wally jëlewu la kaw.
Non, damaa dépassé. Parce que man ak yow fi ma jaar ak yow nga tooñ ma, wax ma lu ñaaw. Dama am doom, am njaboot, am yaay, am famille. Man su ma rombee ci mbedd, mbee lañ ma wax, mbee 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 mbee. Te ma juddu ci farata ak sunna Muhammad, te ma juddu fi ma war a juddu, nga taxaw ci naan mbee. Ñii faral waaye xamuñu ko. Mii kër la day def ci suuf, barke Serigne Babacar day def ci suuf te nit ñi duñ xam lan la. Man xoola su may wonee ay message am da ngeen koy bàyyi, damay woo di ma invité di ma saaga fii, dama envoyé mbaaw ne ma xool sa papa. Te nit Sénégal duñu xam loolu, Sénégal duñu xam loolu. Damay wax wax ju metti. Man li ma wax sa kër moo am sa kër.
Waaw, sincèrement nag, man dama gëm ni, you know what I'm saying, nit ki bu fekkente ne mënoo dékku yenn wax yi la nit ñi di wax, waroo ko wax yeneen nit ñi quoi. Sincèrement, bu fekkente ne nit ki benn wax bu ndaw la lay wax, mu jaral nga yóbbu ko police, kon yow tu n'as pas le droit pour di wax kenn lu ko naqari tamit. Waaw, parce que li ngay sentir ci bu la nit ñi waxee dara, ñoom tamit loolu la ñuy sentir, parce que ay nit kese lañu. Man nag dama jàppoon ni rek que ñoom ñaar ay gain lañu, relation la boo xam ne tooñante la boo xam te ne yàgg nañ ko waxante, ñoo ko séq. Waaw, man de Choumi, su ma séqul ak yow yenn yi, boo ma ko waxee dama la yóbbu ci yoon, mais bu dee maag yow ñoo ko séq, ah, aw ma ci problème de, sincèrement quoi, aw ma ci benn problème honnêtement.
Sa doom bi nekk ci kër gi, génne ko pour nit ñi xam kan la.
Daa am doom bu muy nëbb.
Ki ñuy nëbb, génn ko pour nit ñi xam kan la. Na ma Sénégalais yëpp mere, ku ma yóbbu police, yow su ma dee si dëgg fa ñëw, yow war nga maa plainte te nga njëkk maa tooñ.
Waaw, Pawlish tamit bul di tamit dugg ci yooyu quoi. Yow yaay gën a indi sa bopp ay problème. Bul di tudd ay doomu jàmbur bu déformé, doomu jàmbur bu, you know what I'm saying, bu ñëw àdduna ba pare nduroog mongol, ñu koy nëbb ci kër gi. Peut-être moom da koy nëbb, bëggul nit ñi xam ko kay, mais yow bul génne secret boobu tamit, Pawlish, yéen di ko exposer Sénégalais yi. Ci benn instant xuloo xuloo la nag, mais bul gën a indi sa bopp ay jafe-jafe fii. Waaw, yaa rek ñi la yóbbu fee di la porter plainte ci li nga def, ah, nga ñëwaat fii di accuser waat naan ay dafa am doom bu muy nëbb ak affaire yooyu. Saa yi bëggal jàmm tamit. Mais nag sincèrement, man moom gain affaire bi daf maa choqué quoi. Je suis vraiment surpris. Mosuma woon gëm ni que affaire bi dëgg la quoi. Waaw, def na 2 jours xaw ma 3 jours ma koy njëkk gis, dama ni Pawlish Mbaye tey rek mu rayati Sénégalais affaire buzz mi. Loolu laa ñu ko wax quoi. Tey rek mu sonal duñu dem kër waa ji, jël ay nen toj ko ci oto waa ji. Pour man c'est de la comédie quoi. You feel me? Ci diggante bi affaire bi yegg na fii ba dem ay police. Pour man ay foo la woon, comédie la woon, mais sincèrement nag, man dama gëm ni que Wally moom booy bu fekkente ne nit ki da yow amoo benn problème pour wax ko yenn yi, nga jàpp ni war na ko mën a dékku, su la waxee leen yow waroo cee mer quoi. You know seen soo demee ba tuddee nit ki xar moom, su la jiiñee leneen, yaa waroo dem naan da ngay porter plainte. Mën nga génn nag nga wax ak moom wala nga woo ko wax ak moom, soo koy menacé nga menacé ko, mais porter plainte, sincèrement ci man dafa xaw a bëri nag, dafa xaw a bëri tuuti moom. Plainte moom bëri na ci. Waaw, affaire bi daal lii la woon sama gars yi, ñëwoon rek pour wax li ma xalaat situation entre Pawlish Mbaye ak Wally Seck. Waaw, sincèrement man moom dama ko jàppe woon ay comédie, ay foo laa ko jàppe woon, mosuma woon jàppe ne affaire bu réel la. Waaw, yéen a ma gën a xam, mais sénégalais yi bëri nag tey rek ñu def affaire bi nag sujet d'actualité, di nga gis ñu ci teg sax ci plateau yi di ci waxtaan, di ñu bëgg a rey. Waaw, mais nag da leen leer ne nag Pawlish, su fekkente ne li ngay wax ni amul, su fekkente ne buzz ngay wut, après nga génnaat di dof doflu, sénégalais dinañ dal sa kaw de. Waaw, loolu moom dama bëgg nga teel ko xam. Bu fekkente ne buzz ngay wut ci lii nii, tegal nga wax ko sénégalais yi ne buzz la woon rek. Mais buzz boo xamante ne li ma ci jaaxal, yaa ngi toog ci plateau bi di jooy, di génne ay rangoñ, ba pare di waat ci barki alxuraan, loolu rek moom ci jaaxal. Waaye bu dee buzz la moom dinañ la mere lool. Waaw, Choumi TV daal sama gars yi, dama génnoon rek pour waxtaan situation bi. Waaw, di leen wax yéen ñi door a ñëw ci page bi, mi ngi nii, lii laay def, je parle sur les actualités au Sénégal. Damay chronique aussi ci ay série. Soo leen duggee ci page bi, yéen gis ni am na benn série Even Prod bu bees boo xam ne maa ngi ciy chronique ak série Bété Bété aussi. Si ça vous intéresse sama gars yi, dugg leen ci page bi ngeen abonné ñuy door a ñëw. Yéen ñi seetaan vidéo yi chaque fois, boo leen seetaanee, bu leen ma fàtte bësal bouton j'aime bi. Waaw, parce que bouton j'aime boobu noonu ngeen di bës mooy dooleel chaîne bi, mooy may Choumi TV visibilité. Waaw, Choumi daal kontaan naa ci yéen sama gars yi, gis naa progrès yi, gis naa abonné yi, gis naa commentaire yi aussi. Vous êtes en train de faire beaucoup d'efforts ci chaîne bi. Waaw, chaîne bi slow na nag, mais seetaanoo leen ko, yéen a ngi def li ngeen war a def. Waaw, mi ngi noonu, Choumi di leen bëggee ñëpp sama gars yi, di leen ñaanal jàmm ak salaam, you know what I'm saying, di leen jox rendez-vous ci yeneen vidéo balaa muy yàgg.